Waa mbokk yi, ni ngi leen di gërëm, di leen sant, di am nag mbégte bu wér a wér.
Naby Vision.
Ci màggal Touba bi nga xamante ni que jóge nañ ci, di wax ni jërëjëfati Serigne Touba Xaadimu Rasuul, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ak njabootu Cheikhul Khadim gi yépp, ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér. Waa bu nu xoolee nag li xew ci màggal Touba bi, ni ngi njukkeel ki nga xamante ni mooy son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, di wax ni si sab yar, si sab teggin, gis neen sa taxawaay ak lépp luy dispositif li nga xamante ni que def nga ko pour màggal Touba bi. Ñu lu ciy njukkal bu baax a baax président, di la wax ni gàcce ngalaama, dafati nga sa mënin. Waaye di jaajëfal ki nga xamante ni mooy notre premier ministre di président Ousmane Sonko, di la wax ni gàcce ngalaama, gis neen sa taxawaay, gis neen sa doxalin, gis neen tamit sa patriotisme bi nga daan woote ba fa dëggee la yaa nga ca. Du njukkeel le membre du gouvernement yépp, di wax ni seen liggéey ak seen taxawaay ci màggal Touba bi rafet na. Di wax ni presse nañ xoolaat seen bopp. Bu ñuy dox ci àdduna ba nu jël ab télé tuddee ko télé faral Macky, te saa bu nu xëyee di am gàcce ci ñoom, saa bu nu xëyee di am lu naqadi ci ñoom. Ndax ku mel ni premier ministre Ousmane Sonko warul ñëw ba màggal Touba.
Naby Vision.
Nekk ak xalif général, nga xamante ne que événement gënta rëy màggal Touba, ñu jël ay éléments 2018 du ko dugal bay toog di ci jéggalu, nga xam ne kon di gàcc gënu ko rëy ci télé faral Macky. Nu foog ni fa la yem, rajo faral Macky nu naan ko yokk cere dolli ñeex, yokk ci ni xalif bi kat fi mu toll ni moo joxe ndigal pour maanaam gan yi nga xamante ni dañuy jëlee bitim réew, nu réserver leen fa nga xamante ni moo di foofu ci King Fahd Palace. Serigne Bass Abdou Khadre moom mi nga xamante ni que moo yor kaddu xalif général des Mourides ne loolu de mosuñu koo sàkku, mosuñu koo waxit. Kon yaakaar naa ni balaa noo génnee information dana war a dem defi ji ay investigation, c'est très important, ndaxte wax bal la te su saxee ba génn rek dem na. Presse nag luñ ko digal mooy informer juste et vrai, mais pas di dexele noo xamante ni que jaxase ak yàq ak aussi manipuler la population moo leen di tax jóg. Ku yabul nag xoolaat sa bopp, ndax liggéey dañ ci soxla professionnalisme, dañ ci soxla rigueur, dañ ci soxla détermination. Mani dañ leen xam fu ngeen di teg seen tànkuwaay tey doxal dëgg, te xam ni dëgg mooy jëkk mooy mujj. Looloo waral na ne jub, jubal, jubbanti. Kon de leen jubbanti ba mu baax, jox ko askan wi. Jaa ngeen jëf.
Mamadou Diallo, kon man maa la dese. Danga toog ba mu neex la nga ne man ngay menacé. Daa mel ni yow xamoo ku ko séqal. Man sama gat ci golo bu puudaru.
Naby Vision.
May wax nga ne danga am fit, nee nga mën ngay bind naan maa yow Eva, xamoo sa bopp, sa ñuulaay, sa tilimaay, sa xeeñaay, sa ñaawaay. Waaw, ngay toog naan dangay xas ay Pël Fuuta. Waaw, mais on a mis un dispositif ci internet. Léegi ñun dinañu jël seen vidéo yi, muy yow di Keylor di Tahirou Sarr, yéen ñëpp dinañ leen yóbbu justice, dinañ leen condamner pour racisme. Xam naa sa baaya moom justice te yëguma ko woon. Xam naa tamit sa baaya moom Sénégal, moom justice Sénégal ba war maa mën a ñëw. Man Awa nee na man lay condamner ak Keylor ak Tahirou Sarr. Léegi nee ngeen après da ngeen di porter plainte. Xam nga man sunu diggante ak yéen, histoire buur bi damay fàttali. Buur beeg ñaari xale yu jigéen ñi ñuy xëccoo doom, kii ne maa ko jur, kii ne maa ko jur, ñuy xataraayu. Buur bi ba ko wax ji soofee dafa ne dag bi demal nga indil ma jaasi. Mu dem indi jaasi, mu ne ko jëlal xale bi nga xar ko ci digg bi, ku nekk nga jox ko benn moitié. Ba buur bi waxee loolu, ki ëmb 9 mois dafa tëb yuuxu bay say ne bu ñu def loolu, nañu jël xale bi jox ko beneen femme bi, parce que kooku moom moo xam la mu doon yëg ba mu porté doomam 9 mois ci biir biiram.
Naby Vision.
Ci la buur bi ne jag bi: jëlal xale bi nga jox ko kii, kii moo ko jur. Loolu mooy ki nga xam ne moom moo yëg metit, moom moo mën a xam la ko doon metti ba mu jóg, mu jaral ko mu nar a ñàkk doomam pour ñu jox ko keneen. Est-ce que xam nga lan moo tax leen di expliquer histoire bi? C'est juste pour vous faire comprendre que ne man nation Sénégal moo ma tax a jóg. Nation patrie mooy daw fii. Yéen nag xamu leen luy nation, moo tax ñun ak yéen mënuñu nekk. Depuis la nuit des temps dañu dund ensemble dans le Sénégal. Xàmmewoo Joola, séeréer, tukulóor, lébu, olof, xàmmewoo catholique, xàmmewoo Séné jullit, xàmmewoo tarixa murit, laayeen, tijaan. Sunuy ancêtres dañu réussir ce pari. Su ma nekkee ci biir joolaay, c'est comme si j'étais chez moi. Ku ma ci gis daf may def ni doomam. Ce lien sacré qui nous a liés entre Agathe et Jambooj moom la ñuy dund. Fu ma gis pël bi ne ko man séeréer maa la moom, waxuma pëlu Guinée de, pëlu Sénégal laa wax, na leer.
Naby Vision.
Gis nga sa dispositif boobu ngeen teg ci biir internet bi, ne ngeen da ngeen di porter plainte, danga koy commencer suba. Maa ngi lay xaar, yow ak ki nga yaakaar, ki nga yaakaar, ki mu yaakaar, ki mu yaakaar, ka mu yaakaar, yéen ñëpp laa wax, maa ngi leen di xaar. Nekkuñu ci concours de beauté. Gis nga, pour xeexal sa réew soxla woo ñuul, soxla woo rafet, soxla woo xees. Nation mooy wax. Olof dafa ne lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Doomu Sénégal bu toogee ba hymne bi bàkk, la muy njëkk a def mooy karawu yaram yépp ay taxaw, ndax sunu deret la, sunu honneur la. Xamoo leen ko. Bu Sénégal di football, ñun ñëpp ay jóg dans l'unité pour supporter sunu dëkk. Instant yooyu yéen a ngi yàkkamti, bu ngeen jullee sax yéen a ngi ñaan nu ñuy dawalee Sénégal. Te yéen même personne yi yéen ay taxaw ak man naan maa gënoo ma nekk sénégalais. Vous trouvez pas que c'est un peu contradictoire? Seen bout de papier yi ngeen yor naan sénégalais la, te bu sénégalais bi di football amoo xolu supporter sénégalais bi, naka nga nekkee sénégalais? Bu sénégalais bi wàcc ci terrain bi di rayante di dee ci tali bi, yow duñ la gis te nee nga sénégalais nga. Kon kan ngeen di bàkk prek? Man prek en personne, Mamadou Diallo, yow ak say naataango lijjantiwuma leen.
Naby Vision.
Xam nga man am naa possibilité nëbb sama kanam di wax samay gros mots, ngeen di ko dégg, di dégg sama baat, du ngeen xam kan la. Mais defuma ko parce que nag dama fee deful mbaa ma wax fi lu jar làqatu. Doomu séeréer pire laa jege ka saɗara noon kam saax leeke ko buguma lay xam layin bo ta felaam ɗeet koy te ref wo fo we fe leyna Cellou Dalein Diallo fo xu ta waag na ref noon kam saax nuun lijjanti ima nuun. Man duma ragal, chaque jour ma wax leen ko. Bu dee waga maa leen gën a nekk nday waga, chaque jour ma wax leen ko. Seeni xas, seeni saaga, ça me fout au pôle Nord. Yëguma ko. Su ma bañoon ku ma xas du ma jàkkaarloog yéen. Da ngeen maa gën a yor seetu. Ay yaa ñuul, ay yaa ñaaw, loolu day information. Du ngeen déem a jéem a uti ji yéen tey jii argument bu valable ñëw jàkkaarloog ñun. Yéen nee naa leen seen dëmm dëmmlu bi, seen balballu bi, seen dof-doflu gi ngeen nekkee, xam ngeen fi ngeen koy yemale, du ci ñun.
Naby Vision.
Fii ngeen di taxaw ci zone sud bi naan ñoo moom Kédougou, ñoo moom Matam ak ñoo moom Kolda, di jéem a créer ay histoire, di duulantu, di dajalantu. Mais mu seen juróom-ñaari xel musula xalaat ngeen taxaw biir Siin naan séeréer yi ba sama maam toogee fii. Ñemewu leen ko parce que doomu séeréer lu mu ndaw ndaw xam na ay maamam. Man xam naa kuy sama maam, xam naa kuy sama maam ci sama côté ndey, xam naa kuy sama maam ci sama côté baay. Duma kuy ragal nit.
Kon boo yaakaar ne seen intimidation yooyu noonu ay non dama lay porter plainte, yow yaa ñàkk fayda. Man damaa ragal ndeyi police, dama ragal ku ma tëj. Ñi ñi tëj man dama leen a gën. Ay innocent ngi ci biir kaso bi, seen destin mu leen fa yóbbu. Nga toog ba mu neex la nga ne man mii mën ngay jéem a kan menacé. Demal nga toog, lijjantiwuma la, lijjantiwuma ñi nga yaakaar. Damay continuer di dénoncer ba keroog ñuy am gain de cause. Sénégal, c'est aux Sénégalais. Ñun loolu la ñu wax. Mu leen di neex, c'est aux Sénégalais. Mu leen di naqari, c'est aux Sénégalais. Boo amee looy wax, da ngay dem Guinée nga toog foofu nga xaar ma. Mais man tànk maa ngi fii Sénégal, chez moi, lu ma saf laay wax. Ba yema la nga noppalu ko te nga wax say mbokk ne man ay xas ay saaga safuma, maa mag loolu. Gis nga sama nation moo tax lu ma waay wax dama koy dékku, ragaluma loolu.
Naby Vision.
Doomu jàmbaar, sëtu jàmbaar du daw xare. Man mii faal daw ma yotaa,